Li nga xam ne moom laa jàpp ne dara gënu koo rëy ci yi xew ci bis boobu di fukkeeli fan ak juróom, mooy feeñ gi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñ. Sëriñ Tuubaa ci bis boobu la feeñ, muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci atum 1270, 1270. Loolu itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy xóotal seenub gëstu, ñu ci bari ci ñoom loolu yi lañ jàpp. Tegtal bi mooy ku ne xam na ne sëriñ bi moom ama sara moom rot na ci waxam ne ca la feeñ. Ama sara mooy 1270. Loolu al allaama al xaaj Muhammad Ibnu Usmaan al Fuuti Tilri ca wayam ya wax na ne at qad wulida al xadiimu man qad sharaa shariata al muxtaari ama sharaa. Waa ne 1370 la wax ne ci la sëñ bi feeñ. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana indi na ko ci Irwa un Nadim ak an-Nubzal Mubaraka yëpp. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ci an-Nubzal Mubaraka wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax nettali na ko ni walida Sayid Cheikh radiallahu anhu wa ardaahu taqriban baada sab'ina wal miatain wal alf min al hijra nabawiya, mooy 1270 boobu yi ñuy wax ne ca la feeñ. Neen loolu la ko sëñ Mbàkke Buso wax. Ba tey sëñ Mbàkke Buso am na ci nettali yu ñuy nettali jële ci moom, nga xam ne ñenn ci kilifa yi danañ koy nettali, wax ne sëñ bi daana wax ne ci aayab saraa lakum min ad-diini, daana ca wax ne saraa ci laa feeñ, ak yeneen yoo xam ne ma ngi ca nettali ba. Saraa nag mooy 1270 boobu yi mu wax. Sëñ Moussa Ka itam ci mbindam yëpp 1270 boobu feeñ na ci ne moom la wax na ci la sëñ bi feeñ. Kon liñ nett lay jële ci sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon seeni wax day firndeel ne sëñ bi kon 1270 la feeñ. Ci mbindum sëriñ bi ak ci waxi sëriñ bi bokk ak yi nett lay jële ci moom ne 75 at ci la moom la am ci kaw suuf. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci alminaxul miskiya fil xawaariqil mbakkiya nettali na ci loo xam ni dañ dana sëñ Moodu Awa Njaay moo ko nettali, ne ko nee na sëriñ bi nee na ko ca bam sa sin, sëñ bi waxoon na ko ne ak dundam dafa tolloog aay yi nekk ci suratu Zumar. Bam sa sin nag buñ ko seetloo te jàpp ne sëriñ bi ma nga feeñ ca 1270, booba sëriñ bi 72 lay am. Kon ak dundam te mi ngi fi mi ngi làqu moom sëriñ bi 1346 ci gàddaay gi. Dat yi may wax yëpp nag ci gàddaay gi la, datu hijri la. Sëñ Mat Lamin nag ci Nubzal Mubaaraka foofa la gën a leere ne moom moo taawil wax jooji ci ne 72 la, waaye loolu moom jamono jooji moom la sëñ bi amoon. Kon sëñ bi lam wax ne umruhu ala adadi ay surati Zumar, loolu 75 ya nga xam ne moom mooy limub ay suratu Zumar, dundam gépp boobu moom la jublu, loolu lay tegtale. Maanaam dunduk sëriñ bi 75 la, loolu la sëñ bi wax ci net li boobu nga xam ne moo ñëw ci alminahul miskiya te sëñ Modou Awa Ndiaye jële ko ci sëriñ bi ca bam sa sin.
Suratu Zumar nag wuute bi ci am, yenn borom xam-xam yi dañoo wax ne 70 aaya la ak ñaar, ñenn ñi jàpp 75. Sëriñ bi at mi muy wax lii sëñ Modou Awa Ndiaye booba nag 72 yooyu ci lay toll. Te boo tàmbalee sarax muy 1270 ba bam sa sin 72 yooyu la lay jox, waaye tegaat na ci ñetti at nag muy 75. Kon ci la ñuy dégg ne lim bi nga xam ne moom lay junju mooy 75.
Bu fekkee nag 75 moom la sëriñ bi nekk ci kaw suuf, loola saxbaan joojee rek mooy 15 ci saxbaan rek lay mën a tegtale.
Ndax buñ jàppee ca muharram wa masalan ci 1270, bu waa 76 lay doon, bu waa day ëpp. Waaw, mi ngoog. Ba tey kon loolu liñ ciy déggee rek mooy sëriñ bi ginnaaw dafa feeñ ci 1270 te ak dundam ci kaw suuf ak nekkam 70 at la ak juróom. Loolu leen rek lay jamtal mooy 15 ci weeru baraxlu ci atum 1270, 1270. Loola nag mi ngi tolloog bisub gaaw la ñenn ñi wax, ñenn ñi ne bisub dibéer. Waaw, mi ngoog nga xam ne kon waa dana am ci suuf, ci kaw suuf 75 yu teg juróomi weer rek ak ñetti fan. Waaye buñ jàppee ne ca muharram wala boo dana mat moom 76, ndax sëñ bi bi muy làqu booba ci tam xarit la, ci njëlbeenu at mi la. Am na nag yeneen i dat yu ñuy wax ci làquk sëriñ, ci feeñuk sëriñ bi. Am na ñuy wax ne bisub gaawu 20 fan ci weeru muharram ci atum 1272, tolloog 1856. Loolu itam bu waa dunduk sëriñ bi nekkam ak nekkam ci kaw suuf du ëpp 74. Waaw, bu waa 75 yi nga xam ne moo sax ne sëñ bi wax na ne moom la nekk ci kaw suuf, bu du mat. Te loolu day wuuteeg taarix bi nga xam ne moo sax itam ne ci la sëñ ba feeñ, te mooy ama sara 1270. Ba tey am na ñoo xam ni dañuy wax ne sëñ bi mi ngi feeñ ci 15 ci Saxbaan la feeñ, waaye nag 1271 la, ndax ñoom loolu dañuy bañ xëy na lim bi ëpp mooy 75 yi. Am na ñoo xam loolu lañ jàpp, waaye loolu it yeneen jafe-jafe moo ci am, mooy bu sëñ bi 74 lay am ak juróomi weer ak ñetti fan, te loolu day juyoog ama saran ji muy 1270 ji waa moom nga xam ne leer na ci waxi sëñ bi ak yi nettali ci moom ne ca la feeñ. Am na ñuy wax itam bisub ajuma 15 ci Saxbaan 1273 ci gàddaay gi, tolloog 10 avril 1857. Waaye loolu it bu maanaam 75 yi nga xam ne moom la sëñ bi nekk ci kaw suuf du ko mat, bu di doon 72 rek ak juróomi weer ak ñetti fan. Te day wuuteeg itam ama saran ji nga xam ne moom moo feeñ ci waxi sëñ bi ak cëslaay yi ne ci la sëñ ba feeñ moom 1270. Kon wér na ne sëriñ bi 15 li ëpp ci bindkat yeeg gëstukat yooyu boo seetloo saxal nañ 15 ci weeru Saxbaan, waaye sax na itam ne ca atum 1270 itam ca la feeñoon ci gàddaay gi. Sax na itam ne maanaam ak nekkam ci kaw suuf 70 la ak juróom tolloog ay yi nekk ci suuratu Zumar. Loolu ñi nga xam ne ñoo saxal 15 yi ci weeru baraxlu mooy anisfu min Saxbaan bari nañ ci bindkat yi, ku mel ne sëriñ Cheikh Abi téere mi mu tuddee Xayaatu Cheikh Ahmad Bamba wax na ci ne sëñ bi mi ngi feeñ bisub gaaw di 15 ci weeru Saxbaan. Ba tey am na nett li yuñ jële ci sëriñ Saalihu ak ku mel ne sëriñ Abdou Lahad yoo xam ne day wax itam ne sëriñ bi ci 15 ci baraxlu ci la feeñoon. Ba tey sëriñ Mbakke Abdourahman al Faqih ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ mujj def ci màggaluk Tuubaa gee weesu, te dañ tudde ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al ghayba al bahriya, moom it lañ ca lëngal ñoom mooy bisub gaaw 15 ci Saxbaan ci atum 1270 ne ci la sëñ ba feeñ. Ku mel ne sëñ Abdourahman Lo moom sëñ Moustapha Lo itam ci ad-dikral mi awiya loolu la ci wax ne waxes na ne sëñ bi mi ngi feeñ ci 15 ci Saxbaan. Ku mel ne sëñ Alxaaji Mbakke moom sëñ Moustapha Habsa ci téere bi mu tudde Safwatu Siyar itam toxal na ci waxi sëñ Abdourahman Lo joojee wax ne sëñ bi wax nañ ne mi ngi feeñ ci nisfu min Saxbaan ci 15 ci weeru baraxlu. Yooyu yëpp nag bu àndee moo tax ñu jàpp ne sëriñ bi ci bis boobu yi la feeñ, muy 15 ci weeru baraxlu.
Jàpp nañu itam ne ci atum 1270 la woon, ndax liñ toxale ci ay waxam. Jàpp nañu itam lim ne am ci kaw suuf mooy 75 yooyu nga xam ne moom la wax mu tolloog aayay suratu Zumar.